Njaboot gépp. Te bi mu ñëwee ba léegi itam laajaatu ko njaboot gi. Kon mën na ni Mbàkke Bari day taarix boo xam ne ci yoonu murit, ku tudd Touba, tudd Daaru Musti, tudd Daaru Salaam, tudd beneen dëkk ba ne Njaareem, da nga tudd Mbàkke Bari gi. Ndax Baye Cheikh Khady daana wax ni lépp fi la sosoo, wala lu bari fi la commencé. Te sëñ Cheikh Jorel mais xam na digganteem ak Baye Cheikh Khady ba bis bii ni mu ñore woon Baye Cheikh Khady. Ba barki dem bi ma cee waxtaan ak sëñ Bass Abdou Khoudoss, la ma ne Baye Cheikh amoon na yéene nee ba nga xam ne fa la sëñ bi nekkoon, mu defaraloon ko ba waxtaan na ca sëñ Cheikh Jorel. Waaye bi mu ko waxee ci jamono yi la fi jóge. Kon sëñ Cheikh Thioro, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñu fi nekk ñëpp. Xam naa li am yéene ñëw Mbàkke Bari tey jii. Bu ñëpp ñëwee, yàlla na nga am foo leen dalal. Nit nag dafa am nu mu war a mel. Nit dafa war a am fulla. Nit dafa war a gëm Yàlla. Gis nga, boo gëmul Yàlla, lu yëngu nga daw. Lii biram su lay wax heure bii daaw man fekkuma fi. Nit ñaa ngi naan Sëñ Abdu bi ñëwee dañ koy su ma ñëwoon kenn du ma jàpp. Waaye dama gëm ni la ma doon def ak màggal ñooyam, ndax boobu nit ñi jaaxle woon nañ Europe. Man nag maay contraire, man damaa gëmoon ni fii te mars 2021 laa gëmoon lool. Keroog bi ma waxee ak Sëñ Muntaxa ba àggal, laa xam ne lu réew mi jag ni ma koy faral di waxe, ndax ki nga xam ni teg leen injustice ñu jàppale leen. La ñee doon def, bu ngeen ko defoon ñu def leen, du ngeen ko def sax, waaye bu ngeen ko defoon ñu teg leen ñu nañ meloon, ñu mel nu ko raw ci yéen. Waaye xam nañu du ngeen di mel, parce que xam nañ ne ngëm Yàllaa ngi ci yéen, boroomi principe ngeen am ànd ak ñoom. Kon nag Sëñ Cheikh Thioro, ngeen ñaanal leen ba réew mi jëm ci kanam. Sénégal réew mu mën a avancé la bu nit ñi defaraatee jikko yi, soppi soppi toogi nii, kenn ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, kenn ku ci ne loo denc na nga ko bokk ak nit ñi, réew mi jëm ci kanam. Réew mi li fi nekk ci teraanga Sénégal yi ëpp na leen. Niñ koy doxale rek moo jaaduwut, ndax boo dencee 100 000 gis ko amul dërëm te mënoo ko may ci dërëm ba nga am, tax politique bi fi amoon lañ la moo war a jeex. Da ngay ànd ak man ma lay may godron wala ay làmp tey. Boo demee xaban gële nga xam ne maam Thierno Ibrahima moo ko sañ ci 1904, 1912 la sañ ci Daaru Musi. Di courant ba ci dëkk yooyu dañu dëkk yëpp nañ am courant ba mu des Touba Dieng, ndax Ousmane Sonko wala Sëñ Abdou Mbacke mais ànd ak ñoom Pastef la bokk. Réew mi ci bopp maanaam loolu moo fi war a jóg. Tey boo demee Europe dëkk maanaam lañ lay war a def ñu koy teg ci ay sart, da ngay ànd ak ñun wala duñu li fekk ñoo ngi dox foofu duñ avancé. Sëñ Biram, ñu ngi lay gërëm bu baax. Di la siyaar, di siyaar sëñ Abdou Lahad ambassadeur bi nga xam dégg naa agsi na léegi, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ni na ren lool ñun itam li nu booleeg président Ousmane Sonko. Way jur turu parti bi moo ma si waxam saa boo ko masaan ne ko ñaanal ma, mu ne amal pas-pas.
Fekk sunu njaboot, suñu Cheikh Thioro mii, ma jëlee Cheikh Thioro, waaye gone yu tuuti daañ ko sapp ngir sunu njaboot, ndax gone yu tuuti yi sax, gone yu tuuti yi sax day fuñ 2019 waxtu tisbaar la fi agsi moom Ousmane, ànd ak Jomaay, ànd ak sëñ Cheikh mi. Bi ñu agsee ñu nuyu ma. Rawatina nag sunu doom ji nga xamante ne ni nga ko waxee sànq, njaboot boo ko juree rek da nga koy jàngal, yar ko. Bu ko defee fu ëllëgee fu ne mu fa nekk. Waaye ñu ngi leen di seere ne sunu dooma, waaye lépp lu mu nekk dañ caa jël engagement, ànd ca ak moom 100%. Ba tax na lu ne xew na fi. Tin ñuy politique wala bëtikuwaat bëgg koo sippi ci ñun. Kon bu lii amee, président Ousmane Sonko, président Diomaye am yéene ak pas-pas, ndax keroog ba mu fi ñëwee daf maa wax ne ma fii de war a wuuteeg nii mu mel, te fas naa yéene de bu nu Yàlla dénk ci réew mi, nopp kër gu mooy noppaloo sax danaa ko fi wut. Ak barki démb, te di ko ñaanal, di leen ñaanal nun yi réew. Sëñ bi wax na ko sànq, Sëñ Tuubaa jox nañu teraanga ju rëy sëkk. Am loo xamante ne état rek moo ko mën. Kon boo xamante ne wet gu ne 2019 bu lii amee fan yu néew wala weer wala ñaari weer, ñu ñëw gisee ak yow nga waxtaan. Premier ministre, président de la République, incha Allah, lii nga xamante ne moom laa féetewoo yor ko, lu ca war rek danaa ko def. Yaakaar naa lu ëpp 200 lampadaire moom ngi fi andi. Samp nañ la ci ëpp lépp, la ci ëpp borne yi moo jeexoon, ñu di ko mottali. Président Ousmane Sonko it soññ bu baax El Malick. El Malick itam am taxawaay bu sant na ko président Ousmane Sonko, sant na ko, mooy màggalu Mbàkke Bari balaa ñëw, yoon wu ñu leen fa xañoon nañ ko fa def. Yaakaar naa ne ndax boo àndee ak ay nit ñu leen xeex ci fànn gu ne, te nga ànd ak ñoom ci dëgg ak bëgg sa réew, ñuy dem ba suñu borom far leen ci jàpp. Niñ ko doon ñaanee, yàlla na Yàlla sàmm leen, yàlla na Yàlla sàmm réew mi fi ngeen ko bëgg. Du benn du. Yàlla nag yaakaar jooju, Yàlla bu ko Yàlla tas. Yàlla na leen Yàlla kattanal te defal ñu ndimbal. Ñu ngi doolee dénk nag sunu doom ji, leen ko delloo dénk. Waaw, ni ñu koy dénkee moom itam mu gën a góorgóorlu, gën a jàpp, gën leen jàppale. Fii daal na ngeen xam ne dëkkub Sëriñ Tuubaa la. Lii ngeen fi def. Dëkk Thiès, waaw. Daaw jéeg dafa jaar fii, romb fi dem gis table bi ak si Sëñ Fallou sama doom la fekk. Keroog dafa jooy.